Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci internet bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag dañ leen indil gént jaasi. Gént jaasi nag am na foo xam ne dana fa tekki doom, am na foo xam ne dana fa tekki ak pal, am na foo xam ne dana fa tekki ndam, am na foo xam ne dana fa tekki tur Yàlla, am na foo xam ne dana fa tekki coow wala cat. Mbarum jaasi nag ñaare mën naa tekki jigéen. Ku ne tribunal wala nga ne ci ab xëccoo, nga gént yor jaasi yëkkati ko, danga ca am ndam. Ku gént sa jaasi yàqu ci gént gi, loolu gàllankoor booy am la. Bu dee tur Yàlla, mën na am tur Yàlla bu mànki. Ñaare kuy liggéey tur Yàlla nag, léeg-léeg lu bare bare dangay gént yor jaasi wala nga gént yor fital ngànnaay. Léeg-léeg it kuy ñaan ci nit bëgg mu jox la dara, mën nga gént yor jaasi dagg bopp bi wala dagg loxo bi wala nga ray ko sax. Loolu ijaaba lay doon, mooy gént dagg bopp nit ki wala nga ray ko ci jaasi, ci ko xam ne dangay liggéey tasxiir, loolu ijaaba la. Ku ne bëgga falu, gént ñu jox la jaasi, bu dee palaas boy xëccoo la, danga ko jot, pal la. Ku gént ñu boole jaasi yu bari jox la ko, kooku njiit lu rëy looy am la, wala ngay nekk porte parole aw nit ñu bare bare. Jaasi léeg-léeg boo géntee gis mbooloo mu ko yor, rawatina lu mel ne di ko yëkkati, dana tekki coow, dana tekki cat. Boo génte ñu jam la jaasi wala ñu dóor la jaasi, loolu coow looy am la wala cat. Bu fekkee danga gént ñu dóor la jaasi nag ba noppi deret ji génn, loolu xaalis booy jot la, ndax deretu guddi alal la su fekkee jéggiwut dayo. Waaye bu fekkee dafa jéggi dayo nag, loolu boobaa naqar lay doon. Ndax léeg-léeg day am xeeti gént yoo xam ne danga koy gént mu tiital la, fekk boobu lu baax la. Masalan fi ne boo géntoon ñu dagg sa doq, maanaam ñu cor la jaasi ci sa doq ba deret ji wala ngaan, loolu dañlay xamal bor buñ lay fayal la, maanaam bor boo xam ne dana am ku la ci dimbali ngir nga mën koo fay bu ca deret génne, loolu lay tekki. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci jaasi. Jaasi nag ñaari mook paaka daanaka sorewuñ, waaye xam naa dinañ ci ñëw rek, waaye ñoo bokk ay mbir. Ndax fan yee rek am na ku gént gént gu mel noonu, tax nee na dafa gént ñu di ko jamate ay paaka. Ma ne ko danga am coow lu rëy de. Teguñ ca 2 fan mu woo ma ne ma li ma waxoon de gis naa ko, ndax am naa fi coow lu rëy rëy rëy. Kon gént dafa bokk ci li la Yàlla wan ngir nga waajal ko, xam ko, te muy lu am solo, di ko bàyyi xel ak sarax yami laaj. Kon ngeen way di abonné ci chaîne bi, ndax abonnement yi dafa bokk ci lu koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.